Nangu doomam, waaye ba muy nangu doom ja fekkoon na mu am ci doom ju jigéen.
Non, maanaam gorom.
Gorom moo nangu.
Ok.
Waaw, ba sëy ba tas. Waaye ba muy dem dafa yóbbaale doom bu jigéen. Doom ju jigéen na màgg na, waaye nee na gorom ba tey moo indi doomam jooju fii Ndakaar, utal ko far ba ko maye. Te nee na doomam jooju ku ko maye te tàgguwuñu ko, jaaruñu ko ci moom, di nga yóbbu bakkanam.
Mooy papam.
Mooy papaam, moo ko Moo ko war a maye, mais yëgu ci dara.
Yaakaar ne moo ko war a maye.
Dañoo woo ñeneen bëgg koo maye.
Ah bon?
Waaw. Déglu.
Moom paa bi moo wax.
Paa bee wax.
Jox ñu.
Seen mbokkum taalibe bu ñuy wax Ablaye Sow moo leen di nuyu. Te it di leen yëglu lu ko naqari lool. Dafa am jenn jigéen ju nekk fii ñu koy wax Njabu Sow, mi ngi fii ci Mbuur. Mayoon ma doomam, ñu dem ba ci biir mu nangu doom ji may ko keneen. Xuloowuma ceeg moom, xeexuma ceeg moom, ndax moom doomam am na ci droit mu jël doomam may ko keneen. Ba muy jël doom ji nag, am naa ca benn doom. Doom joojo àdduna yëpp xam nañ li ma daj ca doom jooju. Bàyyiwuma ko guddi, bàyyiwuma ko bëccëg. Doom jooju nekk fa ba Yàlla dogal doom ji doon mag, mu yebal ko ne ko demal Ndakaaru nga dem liggéeyi. Bi xale bi ñëwee fii ci Ndakaaru, moom Njabu Sow mu dem utal ko far ne da ko koy may. Te sama doom ji mi ngi tudd Ndey Penda. Mu ne da koy may kooka. Man mi bàyyim yëguma de, tinuma ndeke mi ngi dox ci suuf bay dem di wooyu benn doomi aadama koo xamante ni bi ay doomi ndey lañ yu soree sax. Mu ne ko dama bëggoon comme Ablaye Sow nekku fi nga mayal ma Ndey Penda. Billahi wallahi tallahi, benn doom boobu ma fi am man Ablaye Sow, Njabu bis bu toogee maye sama doom ji, man Ablaye Sow mayewuma sama doom, ma waat ci sunu borom ne keroog néew yu bari dinañ tëdd. Looloo tax ma ñëw ci rajo RFM di yëglu sama bopp. Lii rek moo ma indi woon ci rajo bi, ma di leen ko yëgal yéen ñëpp ngeen yëge ko noonu. Njabu bis bu toogee ne ma ngay maye sama doom ji Ndey Penda fii ci Ndakaaru, barke yaa rasulillahi, fii ma taxaw di wax ak yéen, sama xol bi mitti na.
Mu ngi waxee xol de. Mu ngi waxee xol de. Waaw, mu ngi waxee xol.
Doomam la de, moo ko jur ci faratas Yàlla sunna su Muhammad. Même su fekkee dafa nekk ci yeneen i loxo, su du koy may war nañ ko jox cëru baay, woo ko ni ko ah, am na koy bëgg sa doom, nii nii la demee, loo ci xam.
Man dama yaakaar ni.
Waaw.
Doom bu jigéen.
Waaw.
Bu baayam nekkee en vie.
Waaw.
À vie baay bee ko war a di ko maye.
Waaw.
Mais comme Ndiaye dafay toog.
Waaw.
Dama ci bañ a sori.
Bàyyi ma ko ni nga wax noonu la, bàyyi ma ko war a maye.
Man de loolu lay dégg.
Waaw.
Nit moom li fekk baayam mi ngi dund. Jigéen moo koy maye. Rafet na ci góor it bu fekkee baayam mi ngi dund, bu bëggee soxna fii ci Sénégal. Waxuma kii mu dem ñaanale ko.
Koy
Mais xam nga situation bi léeg-léeg dina toll foo xamante ne ji moral sax da ko dul nangu. Xam nga li ñu desee xam mooy maamu xale bi. Ci ban âge la jëlee xale bi. Ba mu ko jëlee ànd ak moom di juga ko daanoo, di yar, di toppatoo, ndax baay bi mi ngi doon def li ko war. Li ngay wax fii nii nga ne am na ci baay yoo xam ne.
Moom wax na ko.
Wala waajur sax nga de manière générale.
Waaw.
Diñ naan nen xeer bu kii dalee ci kii dal. Mais léeg-léeg dina toll foo xam ne yenn parents yoo xam ne popcorn na leen di tane.
Waaw, loolu dëgg la.
Comprendre nga.
Mais moom leeral na, nee na sama doom jooju Sénégal gépp xam nañ li ma ca daj.
Nga ne Ndiaye.
Nee na am na baay yoo xam ne popcorn na leen tane.
Dañuy faral di wax ne waajur Xeer la.
xeer la.
Waaw.
Doom nen la.
Doom nen. Mais ma ne am na waajur yoo xam ne popcorn na leen tane.
Boo dégagé say responsabilité kay moom.
Mu donc amatoo cër. Yow yaa joxe sa cër.
Waaw.
Léegi nag problème bi mooy est-ce que waa ji maanaam dafa suuroon xale bi en quelque sorte.
Waaw.
Bàyyi ñeneen yar ko ba mu toll ci mata sëy, mu bëgg a dikk ne maay bàyyam. Xam nga boobaa mbir day am même boo ko juree.
Waaw.
Te xam nga jur ñaar la. Ki jugee sa geño, kooku yaa ko jur. Waaye nga war ko gunge mu màgg. Loolu it dafa am àqu njureel. Bu fekkente ne yow loolu defoo ko woon. Mu dem ba war a toll ci sëy nga bëgg a taxaw ne maay bàyyam, day compliqué.
Waaw.
Bu ca loolu lépp amul nag.
Waaw, ah.
Ñu ngi koy tooñ.
Ñu ngi koy tooñ.
Parce que moo ko jur.
Waaw, parce que moom nee na.
Ki koy takkit.
Waaw.
Na exiger ñu wan ko papa xale.
Waaw, moo gën de. Waaw, parce que moom dégg nga ci waxam mu ni doom ji maa ko jur, ñëpp xam nañ li ma daj ci gone googu.
Waaw, kon daj na ci kon.
Moom wax na Wax waaw.
Kon abandonné wu ko. Te gis nga ban.
Waaw.
Dañu war a moytu benn affaire fii Sénégal. Sëy bu commencé ci coow. Ci coow la ko seeni borom di dund. Te ci coow lay jeexe.
Waaw.
Lu ñuy dugg rek nañu ko rafetal.
Man de li may wax xale yi jigéen ñi leen benn góor bu mu leen jaral bàyyi seen ndey ak seen baay.
Way jur ay.
Benn góor.
C'est que sëy bu way jur yi àndul du am barke.
Waaw, yow tas weesu ca nga naan mal.
Du am barke.
Sëy bu say waajur àndul tas weesu ca.
Ay ci kooku mu ne moom day kaas ku maye doomam Njaay kii moom.
Mais bu mu egg ci di xaroog di rey nit ak yooyu jaru ko.
Kanti.
Moom dégg naa mu ne buñ ko mayee bakkan dina rot.
Suñ mayee doomam.
Waaw.
Ah, xanaa da leen fay fekk ca jàkka jale leen ñu. C'est que nag imam buy maye nee na ana bàyyi xale bi ndax mi ngi dund, su ne la waaw, ñun la anamu.
Loolu ñu bëri seetatuñ ko.
Waaw, yooyu war nañ koo seet.
Xale yi léegi boo leen mayewul sax ñu maye seen bopp.
Ah, loolu mooy problème bi nag. Loolu mooy problème.
Sëy léegi.
Ah.
Dañ ko officialiser, waaye boo leen mayewul sax ñu maye seen Ki ci topp.
Day na war de, day na war.
Am na ñuy nekk ci mbedd mi naan ay imaam lañ te duñ imaam de, ñooñu dañ leen di luye ñu ñaanali la.
Ah, loolu.
Parents yi.
Waaw, dañ leen di luye de.
Xam nga laay jóg ñu sosale yére wolof ba taxaw ni imam la, nga yabal ko, dañ koy may. Waaye su solee jiin de moom.
Man de xam naa benn grand boo xam ne ku siiw la. Fii la dëkk ci réew mi, weer wu ne day takk jabar, moom day luye rek.
Ñaata nga ko jox?
Day luye rek.
Day luye gaay yi.
Kii nañ dem ci xalaas yi nga xam ne mooy topp. Njaay la wax.
Njaay bi, waaw, sàccum xale mi.
Bi Kaolack la jóge. Benn waay la ñu sàccoon doomam. Dañ ko enlevé woon. Déglu ko mu nettali ni enlèvement bi demee.
Ci suba daal sama soxna daf ma rappelé, merci, dama rappelé, ma woo ko. Mu ne ma benn doomam bu ndaw bi ma am ak moom, ki ma mujj, ñetti xale lañ am, ki ñu mujj a am biig ba léegi gisu ko. Ma ne ko ban heure nga ko mujj a seetlu? Mu ne ma booba daal boori timis la ko bàyyi ci kër gi, defe ne mi ngi ci biir kër gi, reer jot mu wër wër gisu ko. Bi mu ko gisul nag léegi mu wër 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 kër yooyu gisu ko. Ah, ci suba teel mu woo ma ne ma gisuma xale bi, fanaanu fi. Ma ne fanaanu fi? Mu ne fanaanu fi. Ñu wër wër gisuñu ko. Ma ne ko ah, toogal dégloo. Gannaaw gi nag ñuy def suñuy ñaan ak fu ne ñu dugg fa ba boori 16 heures ñu ma woo ko, mu ne ma xale bi ñëw na, mi ngi ci kër gi. Ma ne nu mu ñëwee? Mu ne ma benn mbokkam bu ne foofu, benn imaam daal moo tase woon nag ñu ko jëloon ci oto, takk ko, yeew loxo yi, yeew gimiñ gi. Mu ne ko yow kii nga takk juruloo ko? Mu ne ko maa ko jur. Mu ne ko juróo ko. Ci discussion boobu nag oto bi ñu newoon ñu bëma xale bi mu daanu ci kaw tali bi. Alors imaam bi yóbbu ko dem Mérina wax ko mbokkam moom, mu dégg ko foofu, ñëw jël ko andi ko ci kër gi.
Fan la woon loolu yëpp? Fan la woon? Fan la doon?
Betuwaar lañ ko jëlee, Mérina la feeñee. Bori timis. Waaw.
Kañ la feeñ?
Tey 16 heures daal lañ ko indi ci kër ga.
Kon depuis démb gisoo leen ko?
Mu fanaanuwul ak ñoom nag, mais imam bi moom démb la ko jot. Ki ko récupéré ci ñoom moom la fanaan këram. 9 ans la xale bi am, xale bi 2007 la judd.
Yow xale bi nga ko laajee lan la la wax?
Xale bi de nee na ma oto bi mu duggoon boppi nit a ngi ci biir biñ ko dugaloon.
Boppi nit?
Waaw, ay boppi nit mi ngi ci biir oto bi. Moom moo ma wax loolu. Mën naa ko woon nii ngeen jot ko directement. Sama 9 ans la am, 2007 la juddu.
Xale bi ñaata at la am bi?
Te dem ngi jàngee école Ndangaan. Loolu la moo quatre.
Nu mu tudd?
Walimata Sock. Walimata Sock. Dem nañ police boo di 16 heures, man booba accès gu ma, mais bi ñuy dem police ak bi muy feeñ benn la. Dañoo dem police jóge ci rek ñu indi xale bi. Seen benn mbokk la ko imam bi jox. Bi mu ko déggee communiqué bi ci rajo bi la dem ñu jox ko ko mu indi ko betuwaar.
Léegi ani ñi ko jàppoon, ani ñu?
Ñooñu nag moom comme man fekkuma fi, man daal ci xale ba laa jóge ak yaayam, ma ngi ca kër ga.
Xale baa ngi si kër ga?
Ma ngi ca kër ga nii.
Mais Ñi ko jàpp ñi doon.
fa laa jullee timis. Ñooñu nag laa xamul nu ñu mu ñee oto lañ yore ñoom. Xam naa imam bi daal bi ñu gisee takk bi la ne leen juru leen ko. Mu ne ko maa ko jur, mu ne ko juróo ko.
Nuñ ko takkee?
Loxo yi lañ takk, takk gi dañu takkoon gimiñ gi, takk loxo yi. Bi imam bi discuté ak ñoom nag fi ci oto bi ñu ba wax ko mu daanu ci kaw tali bi, oom yi foofu ak loxo yi.
Léegi xale bi traumatisé wul nan la?
Waaw, du jàngi suba de moom. Ni ma waxee du jàngi suba. Mais dalal naa xelam comme maa ko jur. Ba ma demee ñëw toog ci sama kaw mu uuf ko, xelam gën na dal. Wax ko loo bëgg, mu ne ma pomme, banaana, ma yónnee ko mu jënd.
Nekkul di jooy?
Non, jooyul, jooyul, jooyul.
Changé wul dara?
Yaram daal xam naa fireeku na daal. Bi ma fa demee daal fireeku na, mais xam naa ne amoon na problème, mais xam naa ne du jàngi suba.
Mais defuñ ko dara lu ñaaw?
Non, kii wuñ, weele wuñ ko, weele wuñ ko.
Man xaw ma kii wax nii de.
Non, dama ko faa.
Man xaw ma kii kala, mais ko neex la. Ñeer bi mu laajee xale bi la mu naan ko ay pomme, banana.
Non, waa ji faa naa ko.
Mango, orange.
Xam nga xelam ma dal.
C'est un bon papa.
Gis nga boo nekkee ci fitna sa doom réer.
Waaw.
Wir baan.
Ba muy ak mu dégg naa ko.
C'est un bon papa. Dëgg la.
Pomme, banana.
C'est que waa ji firi.
Voilà, dafa firi. Xam nga bu sa doom réer ba mu yàgg mu feeñ, surtout ci les conditions. Après liñ naan da ngay nekk au baat baa ma réer waay, mais daal da ngay.
Aux anges da ngay waaw.
Jërëjëf waay, jërëjëf waay. Nii la.
Waaw.
Am na benn waay bu tudd Aba Guèye, dafa réer. 34 ans la am, nee nañu dafa ñuul. 12 fan ngi mu réer ay mbokkam. Kër Massar la dëkk. Dafa jóge woon Gànnaar, maanaam Mauritanie, demoon Thiès pour faju ji, fa la réere. Wolof ak naar nag lay làkk.
Nañu ko dimbali wa Aba Guèye la tudd.
Aba Gueye.
Am na benn booy bu muuma bu réer. Santi Ndiaye la tudd. 9 ans la am. Dafa ñuul. Nee nañu Médina rue 31 angle Blaise Diagne la dëkk. Dafa dara jotu ko nag, maanaam amul bu weesoo muuma gi, amul benn laago bu muy traîner. Liyaar nag la nit mën a waxee ak moom. Nañu dimbale ay mbokkam. Ba tey service commercial. Kii nee na saagu ordinateur am bu def ordinateur HP ak benn classeur bu am ay dossier professionnel ak pièce administrative. Moom la fàtte ci benn taxi jaune noir. Alxames la. Diggante 2h30 ci ngoon jàpp 3 heures ca Ndiolofène, terminus bus Sénégal dem dikk ca Ndar. Borom taxi bi na ko dimbale waay. Yóbbul ko rajo Teranga FM, mooy suñu baay ba fu mu nekk. Père Golbert. Na ko yóbbul foofu. Voilà, parce que sonn na ci. Am na ñaari nit yoo xam ne.
Waaw.
Kenn ki mi ngi wuyoo ci turu Abdoulaye Jabaay.
Jabaay.
Ki ci des Cheikh Sidaat Ñaxasu.
Ñaxaso.
Buñ moytul danañ leen tëj 5 ati kaso.
Lu xew?
Dakar dem dikk lañ doon liggéeyee.
Ah.
Ñu tuumaal leen ne dañoo sàcc ay carte rapido.
Ah.
Ba àtte leen démb tribunal.
Ah.
Procureur bi nag loolu la dogal ci ñoom. Loolu la sàkku ci ñoom. Mais li gën a doy waar mooy bi ñu defee enquête bi ci info yuñ jot.
Waaw.
Carte yi ñu leen joxoon pour seen oto yi.
Waaw.
Yii dañ koo fekk ci, gis nañ ne daal am na ci ay taxi yoo xam ne moom lañ utiliser jàll. Gis nañ ci am na ay tata yoo xam ne moom lañ utiliser jàll, mais fu carte ya jaar ak nu mu def ba teere ci yooyu la loxo, enquête baa ngi wéy, mais daal démb taxawoon nañ kanamu tribunal.
Waaw, loolu garaaw.
Dakar dem dikk gi la fay xew rëy na, du fa lañ sàcce woon millions yu bari.
Waaw.
Baax na.
Ndiaye.
Ban.
Xam naa ne image bi yaa ngi koy jot, mooy xale yooyu. Image soo xool soo ñi am nañu ay Sénégalais yi ñu ngi jot ay image ay xale yu bari yu ñu tëral, xaw ma dañoo faatu, xaw ma nu mu demee, ñu naan image bi waaw Touba la waa yu kenn xamul.
Touba gan.
C'est pas vrai.
Lii est-ce que
Lii ay image yu yàgg la.
Est-ce que fii la sax?
Du fii, ay image yu yàgg la yoo xam ne Ndiaye, man daal WhatsApp bi metti na ma quoi.
Ñu dañ ñoo yab sax.
Ne te puis da ngay gis benn nit def ci audio naan image yi fii la woon, expliquer loo xam ne ku ko partagé, yàlla na yàlla partagé ay affaire. Kooku moom yàlla na yàlla bloqué ay affaire am, parce que vraiment sonn na nit ñi.
Mais damay wax rek nit ñi yeewu.
Non.
Il faut que ñuy gis nga li waykat ba naan gis dafa war a wóor, dégg-dégg war a leer.
Waaw.
Noonu lañu war di def.
Ah mais vraiment.
Mais gis nga jaar ci réseaux sociaux yi li xew fee wala affaire Libye bi xaw nañ fee taal Afrique. Image yoo xam ne ci film lay nekk, ñu indi ko naan la nii la ñuy maltraité doomi Sénégal yi nekk.
Non. Centre Afrique.
Voilà.
Centre Afrique baa ngi Jël ay image yoo xam ca guerre ba la woon.
Nañu bàyyi loolu. Te xam nga am na benn affaire nag, sénégalais xëy na léeg-léeg ñu ëppal ci réseaux sociaux yi. Mais am nañ ci retenue. Boo ko comparé ak yeneen réew yu ñu wër, sénégalais am nañ ci retenue. Parce que am na loo xam ne jomb nañ koo def.
Waaw, loolu dëgg la.
Mais nañ ci gën a vigilant rek.
Gis nga lii xew ci réseaux sociaux yi dina ci bokk ci boy yi nga xam ne dañuy utiliser lu gouvernement bi bañ. Ba seen xel du nekk ak ñoom, ñu xëy rek bind bind lu leen neex ne gars yi ko partagé, ay boy yi utiliser yi gouvernement bi bañ.
Mais dañ leen di jàpp. Am na benn waay bu ñuy wax Lëg Daawur, moom ak benn cousine am ña nga ca loxoy yoon.
Waaw.
Parce que dafa am benn ministre de la République bu ñu xaw ma nu ñu def ba am ay photom. Bon, ministre bi sax, comme journaux yi wax nañ ko, nañu ko wax Mame Mbaye Niang. Ñu jël photo yi jabaram, defe ko nu mu leen neex, def ca la leen neex, ba pare di ko ci def ay chantage ak i saaga. Xam nga réew mi moom réewum yoon la. Sénégal fii justice lu mu bëggut a lijjanti rek da koo ñorul.
Te gis nga affaire boobu noonu.
Eh waaye est-ce que xam nga ni man bindoon naa ko SMS, ma naan ko bul def lu ñaaw li ngeen di def ni, arrêté. Ci snap bi laa ko bindoon SMS. Ne ko bu leen def, waaw. Ne ko kii soxna kilifa la, te 3 fan nga yàq ci vie wu nit, continuer sa vie yow, ñooñu seen vie yàqu ci àdduna.
Gis nga Gis nga
3 fan. Mu bindaat moom ne benn aba no stress mooy dindi stress nit ñi, mais tey maa ko teg stress, nee na kii sërëm la ak nangam ak sangam, kon yoon di leen teg loxo.
Gis nga
Moo tax gis nga lu baax rek am solo.
Teg na leen loxo.
Gis nga ñooñu ñu teg loxo noonu. Ni ñu def Mame Mbaye Niang, la même chose leen def benn femme bu nekk Kaolack. Même personne bi la. Jël ay benn photo de wax ak moom, chantage ko, mu bañ, ñu jël ay photo monté ko. Montage boo xam ne ndaw soos tuuti mu dee, man ko defal ndànk. Lii montage la. Demal gendarmerie nga porter plainte. Ndaw si mi ngi dëkk Kaolack, maa ngi numéro téléphone ak photo yi mu ko defaroon, montage yeeg yëpp. Gi nga waa ji biñ koy bi ñuy wax ak ndaw si sax dañu ko gis nga li photo yii, lii bopp da maa ak ay audio, ñu ko lii bopp Mame Mbaye Niang la, lii yaram la. Monté ko ba nga xam ne soo gisee xoolee nit ki da nga naan kii moom la. Def nañ ko benn femme bu dëkk Kaolack. Femme bi man maa ko booleeg gendarmerie Kaolack pour mu dem fa porter fa plainte.
En tout cas
Yoon am na ci réew mi daal.
Waaw.
Bàyyi yoon rek.
Te yoon waaw, te yoon a ngi seen liggéey.
Ah mais Sénégal dafa graw.
Am na benn waay bu tudd Abdourahmane AA Mokhtar, je pense Guèye.
Dafay ñëw démb fii RFM, bàyyi fi carte d'identité yóbbu carte d'identité jàmbur. Nañu jël si bosam te indi bi mu yóbbu.
En tout cas waaw.
Mohamed Gaye, sa carte d'identité mi ngi fi.
Mohamed Gaye.
Waaw.
Waaw, dëkk fan? Ndiaye de daa sonn ci carte d'identité yi.
Pikine.
Mais du xale yi rek la ñuy sàcc de fi mu toll nii.
Dañuy sàcc mag ñi. Ah, kii Ndiaye nabi si laa ko yónnee.
Waaw.
Ndiaye. Bii xalaat yi dama ma xal fan laa reetaane. Booy bi dafa ànd ak frère am, dafa ànd ak sœur am di voyager, yor seen i bagage, jékki-jékki rek benn waay jël saagam di wàcc. Mu foog ko ni ko jox sama bagage, sama sa bàyyi, tegal sama saag bi nga yóbbu, sama bagage yi ngay yóbbu. Waa ji wàcc, bi waa ji wàccee yëgatul boppam. Waaye bi mu teggee jékki-jékki ni sœur bi yóbbu nañ samay bagage, sœur bi ci boppam tike daal ni ko yan bagage.
Dafa mel ni xale bi nga wax ni mënul wax.
Waaw.
Te dafa réer.
Waaw.
Sama benn waaye ko for.
Nañu ko indil fii RFM.
Mansour Diong nee na moom moo ko for. Donc bu dee yaa ngi ñuy déglu, bu dee yaa ngi ñuy déglu, mën nga ko indi fii ci RFM. Bu dee yaa ngi ñuy déglu, mën nga ko indi fii RFM.
Voilà.
Ayca ñu yeggali.
Dégg nga. Rakk ju rakkam bu jigéen bi mu déggee ni frère bi daal ni ko yóbbu nañ samay bagage, mu jàpp ni bagage saagam Mu ne ko chauffeur taalal lampe bi, ki yóbbu nañ ay bagage am, ubbi saag bi di xool.
lañ yóbbu, xeet yooyu quoi.
Non, déglu nabi si laa.
Waa ji dafa yéeg si oto bi nii, après ba muy wàcc dafa yéeg, dafa jël sama saak di ko wàccaale. Après ma gis ka bàyyi ko xel ba oto bi arrêté. Oto bi nu mu taxawee noonu muy wàcc naan emprunté bi am naa bagage. Léegi oto bi nu mu kiyee noonu mu ubbil ko porte derrière bi. Ci porte derrière bi si soo duggee rek ban yi ngay jàkkaarloo moom laa toog. Léegi mu xëcc saak bi noonu, ma bàyyi xel bàyyi ba muy teg benn tànk ak saak bi rek, mu xëcc mbaggam bi rek indi ko si man, gësam ko noonu, gësam ko, jël sama saak ba ma mu wàcc si oto bi. Léegi toog jël sama saak uuf ko sama wet. Après oto bi départ lu yàgg, oto bi départ na ay 5 minutes yooyu xam si sore na rek ma soogay sentir sama bopp.
Lan la yóbbu ci yow?
Sama ay bagage la yóbbu. Non, jotewuñu, xulawuñu, parce que sama bagage loo sama saak bi rong la yoroon, la doon wàccaale. Ma jël sama saak. Ba ma jëlee saak bi ba def ko lool noonu ba gësëb ko, waxul benn baat. Dafa njool nii, sol mooy sol benn kii bu jaune xaw ma beige, ñaar yooyu benn la sol. Dafa njool mais du blouson daal, bul kii la, pull la, pull bu amul bu kii capuchon. Ba lañ jëlee oto, dañu annoncé benn nouvelle quoi, sunu benn bàjjan moo décédé. Léegi man ñu ne xaaruñ topp yoon bi soogaay mën a ñëw fekk rob bi. Non, diggante moom pa sorewul, sorewul noonu de. Waaw, yëguma daal sama bopp de. Ñii xam dañuy defa sama xel ne ma ñoo ngi naan moo ñëw na, mais man daal yëguma sama bopp.
Ah, ñëw na.
Ñoom defal na neen ñëw na de, mais man yëguma sama bopp. Gisuma nag lu mu ñëw parce que yóbbuwul lépp.
Rakkam laa, ñoo àndoon doon ñibbi si Dakar laa nekk nag, doon fa jànge, cité laa nekk. Mais après bi ñuy ñibbi noonu, bi waa ji ñëwee, parce que porte derrière yi si la wéeroon nag saak bi noonu. Léegi mu daal di déplacé wu ñëw toog ci sama kanam noonu. Après wàcc fa saak bi nag di indaale wu ko bi muy déplacé wu pour si Versailles bi. Léegi après ba grand bi nag ñëw ba Ndiobé Matar di wàcc, daal di fëgg grand bi si boppam, mu fëgg oto bi ñu ko chauffeur am na kuy wàcc may ma. Mu daal di fëgg ba ma naan waa kii moom fëggam bi moom foor na di. Après chauffeur bi daal di koy arrêté, daal di koy di wàcc. Léegi man te ma ba si ak gis rek man fi mu koy ñoddee naan kon grand lii sama saag la. Man ko kii li muy def ni mu ne bëggoon wàcc wàccaale sama saag bi. Am benn mère bu ni waa man nit moom nan lay duggee ci oto ak loxo niin bëgg wàcc di wàccaale saag. Léegi nag après grand bi daal di wàcc, mu daal di koy gësam noonu, bu daal di wàcc, daal di jël saagam teg ko ci côté ci wetam. Ñu dem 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 ba quelques minutes après mu daal di ma daal di sant muy jooy daal, ma koy yër nii muy jooy. Pour man sax décès bi la affaire yooyu. Mais après mun ma abi kii yóbbu na sama bagage yëpp. Ma ne ko bagage, ma daal ne apprenti taala lampe bi. Apprenti bi daal di taal lampe bi noonu, ma daal di tijji saag bi xool ni ko lu mu yóbbu, mu ni garaawul na fay lampe bi. Ma ne ah, ma daal ne ko apprenti kon fayal say lampe. Waa fekk ni waa Yàlla la yóbbu, mais man comprendre ma si dara ci li muy wax nag. Mais après bi ñu ñëwee nag ba wàcc paal, ma daal ne ko apprenti grand bi wàcc bi mujj wàcc fu mu wàcc Ndiobène Matar. Mu ne ma ban grand? Ma ne ko sànq ñun avant ñuy wàcce taxaw nga benn arrêt, grand bi Ndiobène Matar la wàcc. Mu ne ma waa Ndiobène Matar la wàcc. Mu ne ma lan la? Après moom mu daal ne ko garaawul ñu dem. Apprenti bi daal ne eh grand bi lan la lu mu def? Ñu ne ko garaawul ñu ngi dem.
Ñu daal di dem bàyyi ko ci yoon bi, trajet bi yépp muy jooy. Bi ñu ñëwee ba ci buntu bi, ma daal téléphone sama yaay ni ko agsi nan, tëjil nu buntu kër gi. Mu tëjul nu buntu kër gi, ma ne ko waxal ak kooku, mi ngi ma topp ci oto ba tey naam grand bi yóbbu na samay bagage, xaw ma bagage lu mu doon.
Léegi dernière information loo am, delloo na ko wala?
Non, ba biig daal yëf yi delloowul. Télé fii barki démb la xaw ma barkaat démb ba biig ci guddi bi may wax ak Nabi affaire bi booy bi ñi ngi naan ko ndax ñi ngi naan ko war naa ñëw, mu ni ñëwul.
Ah, mais léegi moom lu tax mu bàyyi waa ji dem?
Déet, bi waa ji demee, xam nga waa ji bi waa ji wàccee ba oto bi départ ci lay doog a yëg.
Nga wàcc topp ko.
Ah, mais foofu wàcc nañ topp ko, dugg nañ àll beeg yëpp, gisuñu ko.
Ah.
Gisuñu ko de, yóbbaale na ko de.
Fitna la de.
Yóbbaale na ko de.
Fitna la de.
Te lii day daf man.
Fu mu xewee nga ne Ndar?
Waaw, Ndar. Waaw.
D'accord.
Yoonu Ndar loolu.
Yéex dafa mel ni dafa commencé waat di.
Waaw, yii kay dafa bari.
Ababacar.
Waaw.
Chérif Ben Amar Ngom.
Waaw.
Permis de conduire mi ngi fi.
Njaay.
Daouda Guèye.
Njaay.
Carte d'identité mi ngi fi.
Ñu affecté la daaf rek.
Ibrahima Kamara. Passeport am mi ngi fi. Day compliqué trop.
Waaw.
Thierno Birahim Diop.
Waaw.
Ay pièces am mi ngi fi, mooy permis de conduire yu bees yi, ay carte gaba, carte grise ak yooyu mi ngi fi. Am na fi ay porte-monnaie yoo xamante ne ji bii moom 2000 laa ci des, 2000 sax daa ruqe fi ñu ko denc. Kii Makoso Maleba la tudd. Carte étudiant moo fi nekk, congolais la. Ak ay pièces am quoi, mi ngi fi. Noo ko ñëw jël si, may leen ma tuuti rek parce que sinon kon service commercial day compliqué. Ousmane Sambou. Porte-monnaie mi ngi fi, am na ay pièces, am na pièce d'identité, am na yeneen i carte quoi, lu ci mel ne ay carte gabak xeet googu daal, voilà. Mi ngi noonu.
Njaay, booy bi de dafa for ñetti xaj yu weex. Yi gis nga xaj yi nii. Lii moom mooy lii fii la xalaat mën a yem na. Gis nga ñetti xaj yi.
Waaw.
Gis nga ko.
Waaw.
Benn booy moo ko for, mooy garage camion yi nekk fële boori Nord Foire.
Waaw.
Xam naa ni est-ce que wadduñu seen borom xaj yi dañoo ndaw trop, ñetti xaj yu ndaw a ndaw a ndaw ndaw yu weex.
Yow ban yow looy yabee nit ñi ba xalaas bi jeex ngay wan nit ñi ay xaj.
Ah, mais xaj yu réer la.
Nañ dem allo président.
Ñaata lañu?
Ñetti xaj, xaj yi mooy xaj yi dañoo seer de.
Ak moom.
Allo président de la république, rue présidence, ci rue bi nga xam ne moom moo nekk ci wetu palais, ci côté Colobane ak rond-point Sandaga, nekk na ci ligne bi. Kooku kan la?
Salaamaaleykum.
Kooku kan la?
Man la Abdoulaye Diaw, journaliste reporter fii ci RFM.
Ablaye Diaw men.
Abdoulaye Diaw benn bu rajo Futurs Médias. Waaw, président Macky Sall laa soxla.
Da la mbaa jàmm la woon, lan la woon?
Waaw, xam nga ni organisation CAF bi war a am tey ci talaata gi nga xam ne dañu war a décorer meilleur ballon d'or africain. Mu nekk loo xam ne sportif yëpp dañu ci kontaan. Yow la kan?
Non, man la standard, man standard lan may wax.
Sant bi nan la?
Non, Kébé laa sant. Adama Kébé laa tudd. Kébémer laa dëkk.
Ah, Kébémer.
Waaw, Kébémer laa
Pourtant amoon naa benn joueur bu nekkoon Kébémer bu ñu naan Seydou Kébé.
Waaw.
Mi ngi doon jouer SIB ak Asbilan Cissé. Maa ngi fàttaliku ASC Kébémer mosoon na remonté ak la Linguère de Saint-Louis. Loo bokk ak Medoune Kébé?
Xam na ne histoire àdduna sépp xam nga ko.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf.
Ki njëkk a dugal bii ci football sax xam nga ko. Ki njëkk a dugal bii ci basket.
Waaw, mais loolu mooy suñu liggéey. Yow Kébémer ci ginnaaw HLM bi nga dëkk war a ci kanam?
Non, ci kanam HLM bi.
War nga xam Samba Bathily.
Samba Bathily.
Waaw, da doon joueur latéral gauche la woon bu AC Jeanne d'Arc. Après la jógee Jeanne d'Arc dem kii Jaraaf.
Kooku dégg damaa dégg turam rek. Non, Non, pale nga woote, xam nga man sa histoire yooyu, man football xaw ma ci dara dara dara
Passe le président. Waaw, wax nga dëgg, ñu bëri na football duñ ci xam dara.
Mais Ablaye, Mën naa la laaj dara bala ma lay jox président.
Il faut ñu nekk waaw. Waaw.
Mais rugby, équipe rugby Sénégal moom lu tax doxul?
Xam nga rugby, li tax rugby mënut a dox.
Waaw.
Parce que football bi dafa jël place bu rëy. Te gis nga rugby, tubaab yi ci boppam ñoo ñu ko imposé. Mais xam nga amul bayre. Ndax équipe yi bu fekkoon dañ ne Jaraaf, wala ñu ne Jeanne d'Arc, wala ñu ne ASC Gorée.
Waaw.
Équipe bu nekk da ngay am discipline yëpp. Lépp ci biir dafay am. Loolu dina mën a tax arena bi nga xam ne moom la président Macky Sall def barki Demba Ndiaye, njëriñam ci lay feeñ. Gis nga standard.
Waaw.
Maa ngi lay wax ne ASC Jaraaf demoon na ci en 1970 commencé instauré loolu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Boobu Daouda Faye ma nga nekkoon ci équipe boo xam ne ma ne.
Waaw. Waaw.
Ana président war a ma xaarandi.
Non, président mi ngi di ba te nga ma dama doon laaj rek ay question. Man pour man defe noon naa
Sinon suñu waxtaan bi du jeex. Ma ne standard.
Waaw.
Yow xam nga ajaratu Ndumbe Gueye. Mu nekkoon Kébémer, moo fa nekkoon.
Est-ce que xam nga ne Ablaye, sa temps jeex na, doo mën a jot tem doo jot président.
Ah déedéet, déedéet kay, parce que jotaguma président, dama lay fàttali rek.
Non, pour wala boo ko jotee.
Gis nga Kébémer nag, xam nga moo lan moo manqué woon Kébémer?
Waaw.
ASC Ñambur moo suul Kébémer, ndax ASC Ñambur dafa jël région de Louga, te Louga ci biir Kébémer la bokk, defe naa.
Waaw.
Parce que balaa ngay dem Louga da ngay egg Kébémer.
Waaw.
Waaw, amoon ngeen benn góol bu baaxoon bu ñu naan Mansour Tambédou.
Waaw.
Mansour Tambédou boobu moo nekkoon ASC
Kébémer moo bokk ci Louga. Waaw, Louga bokkul ci Kébémer.
Waaw, non, dama ko waxee ci cadre footballistique laay wax.
Ah, footballistique.
Booy jógee Dakar, Kébémer ngay jëkk a jot balaa ngay egg Louga. Waaw, loolu laa lay wax, man kay xam naa. Gis nga ASC SIB.